Taniga wasaana sunu gayndey ñu ngi ci huitième de finale ba. Le Soleil yéene kaay ne suñu diggante ak Cap Vert lay doon, nan ci bàyyi xel. Yéene kaay bi ne gayndey nag faaw nu yokku xarante ci seenu football, ndax système ba nuy footballee moo daal di flou. Le Soleil ne Crépin Diatta mi absenté, waaye tam Ismaïla Sarr mi dikkul ci équipe bi, loolee moo nu gaafal jamono ji. Tribune Sport ne ko Pape Matar Sarr blessé na, Abdoulaye Seck dikkaat na, nañu ñaan mu yem fi. Yéene kaay bi des média bi moo ko xamle. Sud Quotidien daal di may xamal ne campagne électorale bi day ña ngi ko def mode fast track nag, gaa yaa ngay xëccoo lu ñu man ci meeting ak daje yu mujj yi, ndax 3 fan moo des ci campagne électorale bi. L'Enquête ne campagne bi li mu neex yépp dafa mel dañoo fàtte mbalit nag. Réewum Sénégal ko xam-xam ne dafa takk ndey dikkeeg mbalit, te li ci metti mooy gaa yi duñu campagne ba boros ko, te bu ñu nekkee maire duñ ci farlu. Mu Njaay Cissé bu ONG 3D ne mbalit mi la ñu daal di jël jëfee ko wàllu politique, te la ngeen ca xamul mooy set ak setal lu sérieux la. Mu Njaay Cissé ne nañu ko bàyyi xel. L'exclusive yéene kaay ne campagne bi daal lu ne di nga ko ca gis. L'exclusive yéene kaay ne campagne bi daal neex na, kenn mënu koo dindi. Te Tëngéej moom, Alioune Mar ma nga naan Tëngéej je t'aime, Tëngéej naan ko Alioune moi aussi. Le mandat ne booba Maguette Sène ma ngay dalloo ab gare routière ca Malicounda. L'exclusive xamal ma ni mairie bu Ndakaaru bii ñu ngi koy xëccoo, te Bougane Gueye Dany mooy l'absent le plus présent, maanaam xaj nañ ko bokk ci mairie bu Ndakaaru, waaye ay gaayam nag ñi ngi xëcc. 4 heures yéene kaay ne Bougane ci boppam candidat la ca mairie bu Mermoz Sacré-Cœur, daje na fa ak Barthélémy Dias démb, joxante loxo waxtaan, waaye la ñu njortu ñoom ñaar mooy nguur gi nag dañoo def ay liste parallèle ngir xañ Bougane ak Barthélémy Dias mii mairie bu Mermoz Sacré-Cœur. L'évidence ne Macky Sall ma ngay wàññi doole Barthélémy Dias ak Bougane Gueye, terewul nag combat bi ñoom ñaar la. Babacar Fall Gradec ci yéene kaay bi ne façon wi ñuy wotee ci réewum Sénégal moo brutal, moo injuste. Walf Quotidien ne Papa Diop moom ma ngay yeggaayu, xamle na ni mooy nekk maire bu Ndakaar te wóor na ko. Tribune yéene kaay ne moo yey nag niki démb secteur informel bi ñoo xamal Papa Diop ne ko yow la ñuy woteel ci maire bu Ndakaaru bi. Adama Sow ak i gaayam ne loo ci mënti wax it Papa Diop mooy tànneef bi gën ci Ndakaaru, ndax nag lépp loo xam ne soxal na secteur informel bi mi ngi ci biir programme Papa Diop, gisuñu ko ci beneen candidat. Critique yéene kaay ne ma Yoof moom waxtu woowu dalal nanu Diouf Sarr, Barthélémy Dias mobilisé ca Parcelles Assainies, Ousmane Sonko yekk fa lu mel ni keteme waa nguur gi, xamal leen ni dañoo tële. Le Quotidien ne moom Ousmane Sonko moomu day nguur gi dañ koo mayul dara tus, ña ngi koy dal nag ay coups yu doy waar. Abdou Karim Fofana ne programme ñoom Barthélémy Dias ay saaga xaste dongu la. Ousmane Sonko ci critique yéene kaay ne wax leen lu leen neex da ngeen tële. Vox Populi ne en tout cas waa Yewwi Askan Wi daal dinañu yëngal gësam ni ki démb Parcelles Assainies ak seen candidat Djamil Sané. Ousmane Sonko ne la ñu bëgg 2024, 23 fan ci weeru janvier lañ koy tàmbalee am ci réew mi. Ousmane Sonko l'exclusive ne ma Lat Diop dafa mel ni ku naan ko yemal Parcelles Assainies, waaye géeja waaye dootoo fi dëgg say tànk, saa boo ko defee deuxième vague dina yeewu ci réew mi. Lat Diop ne ko tere naa la géeja waaye yow Ousmane Sonko. L'info yéene kaay ne ko waxtu woowu ca Parcelles Assainies ña ngay géer ci seen biir de, diggante Moussa Sylla ak Amadou Ba. Suuf saane ma Diouf Sarr bu xelam dale ca Parcelles Assainies it, Moussa Sy moom ma ngi fay dal ci kaw Amadou Ba ak Mbaye Ndiaye. Xamal na Diouf Sarr ne ko fii ci Parcelles Assainies ñaar ñoo xam ne ay généraux lañu, dañoo bàyyi ba guerre bi jub si ñu daal di ñaan li daw. Amadou Ba ne ko déet, bu élection yi passé mën nañu xastante wax lu ñu neex, jamono ji li ñu yitteel mooy ndam li ca Parcelles Assainies, ndax am ndam loolee mooy garantie Diouf Sarr am ndam ci Ndakaaru. Suusu aane jàngalekat yi am na ñu nekk ci campagne bi de, dem campagne yi nag ci anam woo xam ne teguñu ko ci yoon. Réew mi ko di jéene ma loo wax wax bul fàtte ni violence baa ngi ci biir campagne bi. Ab militante bu Bamba Fall day ba tey mi ngi ci prison ndax violence. Direct News ne ma violence yi du gaaw jeex ca Médina, ndax Cheikh Ba ma ngay woo ay ñooñam résistance, di woo tey nag ndawam mi ci siège am ngir nag ñu fas yéene jàmmarloo ak Bamba Fall. Bamba Fall ci l'info yéene kaay ne marron du feu day ba mu amee ba tey ci la fitna yi tàmbalee am fii ci Médina. Tribune yéene kaay ne ma maam yaa sow 24 at la am, moom tamit ab pikk bu Benno Bokk Yaakaar moo daal di jaar ci kawam ci caravane gox yu bees ca Saint-Louis. Vox Populi ne ma 35 ñoo xam ni ci sécurité Serigne Modou Kara la ñu bokkoon day bàyyi nañu leen waxtu woowu yoonuk Sénégal. Tribune yéene kaay xamal ma ne indépendance justice buñ koy waxee bari na ci jëfee ak doxalinu justice yoo xam ne teey na xel leerul. Barki Dembo Ndiaye lañ fi jàpp Khalifa Ababacar Sall, Barthélémy Dias ak Bamba Fall ci loo xam ne jaarut yoon. Libération ne loo ci mënti déggit coowal munitions yi nga xam ne jàpp nañ ko ci port autonome bu Ndakaar day la ngeen ca mën a xam mooy ay millions ngi bal la soxal, te guddi ga sax am nañu ca génn di trafiquer numéro conteneur yi ak itam di saboter, maanaam mbir mi daal du mbir mu ndaw. Ka jóge woon Grèce ñëw Sénégal ngir régler situation bi moom jàpp nañ ko. Dakar Times ne douane bi bu bëggee lu leer ci mbir mi na ma yër lépp ngi fi. Bu leen fàtte ni coronavirus it mi ngi ci réew mi te day faat.
Borom Jam City ak Dougar, Pape Mantambu, maa ngi laa nuyu.
Ça c'est le grand-mère, l'homme du département, alhamdulilah.
Naka yi tey? Naka yu tey?
Ah, mu ngi fi di góorgóorlu rek.
Naka jam ñaajo?
Waaw, xaw naa faa gëj nag.
Xaw nga faa gëj. Da ngaa jël sa yoonu bopp.
Non, temps yi nag yëngu-yëngu yi fii rek moo ko xaw a waral, mooy loolu.
Ay ca CAN Cameroun 2022 et que de la tanière ni ñu koy defee saa su ne, Sénégal mu mel ni kon Cap Vert day jàkkaarloo ci huitième de finale yi.
Waaw, kon nag lépp leer na, jëm nag ci huitième de finale ci Coupe d'Afrique des Nations bi ñu amal foofu ca Cameroun. Sénégal nag kon niki mardi gi ñu jëm nag ci la fas yéene laale ak ñii di waa Cap Vert bu 16h jotee foofu ca stade Omnisport bu Kouégong nekk ca Bafoussam. Di fàttali ni Sénégal moo kon jël p ci poule B bi mu nekk, moo ko permettre kon tey jëlee mu laale ak Cap Vert bi nga xam ne ci meilleur troisième yi la bokk, ndaxte moom moo nekk ci ginnaaw ñii di waa Burkina Faso ci poule A bi, gannaaw ba Cameroun bi nga xam ne moo daloo boobule compétition nekk ci première place bi. Di fàttali nag ñaari équipe moom seen mujj jongante yu mujjee laal ci atum 2018 la woon, jëm nag ci wàllum qualification mondial bu ñu doon amal foofu ca Russie. Sénégal sax moo ko daanoon aller retour 2 ball ci dara foofu ca Praia 2 la woon. Ba ñu dikkaatee fii ci Ndakaaru tamit 2 ball la. Kon Sénégal ak ñii di waa Cap Vert niki nag mardi prochain la bu 16h jotee. Ñuy xaarandi nag ab coppite ci jeu Sénégal bu ñu sukkandikoo ci Aliou Cissé niki démb mu doon jàkkaarloog, barki démb sax mu doon jàkkaarloog taskati xibaar yi gannaaw ba mu qualifié ba noppi.
Ay ca Pape Matar Sarr moom lu mu def moom?
Waaw, xam nga nag démb Sénégal si la nag amal seen séance d'entraînement après victoire bu ñu amoon nag après seen qualification ci huitième de finale yi. Waaye nag ku ci mel ni Pape Matar Sarr moom mujjul eggali nag boobu les séances, ndax dafa sentiroon ab nag gaañu gaañu jëm ci cheville droite bi. Titulaire yi moom Aliou Cissé ab décrassage rek la leen amaloon. Ñi nga xam ne nag bokk ñoom titulaire, ñooñu Aliou Cissé doon liggéeyal ngir nag ñu mën a nekk tamit à jour par rapport ak équipe bi yëpp. Ñu dem ci Bafoussam fekki fa Soxna Fall mi tee woon boobu les séances d'entraînement.
Ci ëllëg sa, gannaaw ba ñu amee seen match nul seen diggante ak Malawi, équipe nationale bu Sénégal daal dinay tàggatu ci àllarba jile. Liggéey ba dañu koy wéyal wutali huitième de finale yi nga xam ne lu yees benn ay bis rek a ci des. Mu am lu bari luñ ci war a def. Ñii di remplaçant yi ak ñu joué wul lu bari, ñoom ñoo entraîné lu yees 2 heures ñu ngir ñu mën a rek chargé waat bu baax seeni batterie ngir mën a tolloo physiquement ak ñeneen ñi. Ci infirmerie bi nag la nekkoon depuis premier jour bi. Moom Abdoulaye Seck entraîné na bu njëkk ak crampon yi. Pape Matar Sarr moom dafa dakkal entraînement am ndaxte dafa ni ci tànk bi dafa am fuy metti. Ñu yegg si ci terrain bu Tajitor par groupe de 3 ak 4. Titulaire yu ci mel ne Edouard Mendy, Kalidou Koulibaly, Abdou Diallo, Idrissa Gana Gueye ak seeni ñooñ ay tour de terrain rek la ñu def laata ñuy noppi daal di demaat. Ñu am nag temps ngir gën a mën a liggéey, yëkkatiwaat as tuut niveau de jeu bi, waaye tam jooyantiwaat li doxul laata rek mbir yi di yegg si.
Dañ lay bàyyi léegi. Jaajëf, jaajëf Soxna Fall sa Bafoussam ak équipe ba ñu teg nekkal foofee ca Sen TV, Sadio Abibou Ka ak Pape Moussa. Ñu ngi def ak Soxna Fall, ñu ngi def liggéey bu am solo.
Liggéey bu am solo, macha Allah.
Liggéey bu am solo. Ay ci résultat programme du jour bi lan la?
Waaw, kon jàppal ne nag ni ki démb Égypte moom moo fas yéene nag ànd ak ñii di waa Nigéria ci poule bu ñu nekk, ndaxte Niger Égypte démb dafa daan ñii di waa Soudan 1 ball ci dara. Super Eagles yu Nigéria yi nag moom daanaka sans faute la ñu def. Ñetti match am ci ñetti ndam. Démb nag lañ ko gën a confirmer seen diggante ak Guinée Bissau gannaaw bañ leen daanee 2 ball ci dara. Programme tey bi la nag jëm ci ñetteelu bëccëg ci poule E bi ak F bi. Poule E bi nag moo njëkk a tàmbali 16h, Côte d'Ivoire la ak Algérie. Di fàttali ni Côte d'Ivoire moo nekk ci première place bi ak ñeenti poñ. Moom sax mën nañ jàpp ne qualifié na ba noppi, ndaxte buñ doon xool dina bokk ci meilleur troisième yi. Kon seen diggante ak Algérie mi nga xam ne benn poñ rek la amagum. Algérie nag faaw mu daan Côte d'Ivoire ngir mu mën a permettre nag mu défendre, woy di défendre li di titre am ci bile Coupe d'Afrique des Nations. Ci boobule waxtu sax si la Sierra Leone di laale ak Guinée équatoriale. Ñaari équipe yi nag bu ñu bëggee génn faaw kenn am ci ndam ci kaw seen kaw. Kon ci diggante Sierra Leone ak ñii di waa Guinée équatoriale. Ci poule F bi nag 19h ñoom tamit la ñuy amal seen ay jongante. Gambie nekk si ñaareelu place bi ak ñeenti poñ mooy laale ak ñii di waa Aigle bu Carthage bu Tunisie. Di fàttali ne Gambie tamit bokk na ci meilleur troisième yi ko permettre moom tamit mu qualifié jëm ci wàllu huitième de finale yi. Kon Tunisie tey jii nag faaw mu daan wala mu def match nul si digganteem ak Gambie pour mun a nag génn. Mun a nekk nag jongante bu métti si wàllum Tunisie, ndaxte soo xoolee 12 si seen ay joueurs dañu leen testé nag ñu am Covid 19, bokk na ci seen capitaine bi di wax bi Khazri. Beneen jongante bi nag dina dox ci diggante ñi di waa Mauritanie mi nga xam ne dañ leen éliminé ba noppi ak Mali mi nga xam ne moom moo nekk si ñaareelu première place bi ak ñeenti poñ. Di fàttali Mali tamit qualifié na moom ngir tamit ci huitième de finale yi, ndaxte mun na terminer ci trois quatre meilleurs troisième yi.
Jeux olympiques yu jeunesse bu Dakar 2026, mu mel ni kon jamono ji ñu ngi nekk ci wàccaay la. Ñi di yëngu ci wàllum fas moom dañ leen doon tàggat.
Waaw, dañ leen doon tàggat. Bokk nañ ci nag 10 si ñoo xam ne ñoom ay chef assistant nationaux lañ, ni ki noonu tamit chef de piste nationaux. Ñoom lañ doon tàggat nag ngir lu jëm ci wàccaayu Jeux olympiques de la jeunesse yu Dakar 2026 yi. Ci noonu dañ ciy teewlu kii di président bu Fédération sénégalaise bu sport équestre di Ibrahima Wade, muy rafetlu bu baax a baax disposition yi nga xam ne ñoom waxtu wi ñoo ngi ko jël ngir yooyu les Jeux olympiques. Ñu teewlu ay kàddoom.
Fédération sénégalaise des sports équestres dafa teel a jóg organiser, dem wuti li nga xam ne moom la ñu gën a ràññee ci compétence, muy expert bi ñuy wax Jody Fourneau, muy belge. Ci suñu liggéey boobu mooy xayma lim ci mën, moom la ñu tuddee ñetti étoile ci ñi nga xam ne ñoom ñooy defar piste bi cavalier yi di tëbee. Ñu boole ko nag ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci fédération bi, ñenn ñi ay athlètes lañu, ñenn ñi ay cavalier lañu, ñeneen ñi tam xëy na duñ tëbuñu, waaye bëgg nañu à part tëb bi am njëriñ pour équitation sénégalaise. Ñu defal leen formation boobu, muy formation benn semaine bu intensif nag. Vraiment ñoom ñëpp ñu wane ci pas-pas tam ñoom tam moom mu kontaan trop ci ni ko ñiñ ko teewee. Première fois équitation sénégalaise am niveau bu toll nii ci experts yu mu formé. Ñu 10 expert yoo doo ñaanti ñoo xam ne ni mën nañ ni tey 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 boo leen dugalee ci carrière bi, jox leen piste bi, ñu mën ko defar parce que yor nañu lijaasa bi, ak juróom-benn yoo xam ne mën nañu jël ndam loolu, commencé di gunge, di accompagner ñi nga xam ne ñooy chef de piste.
Gannaaw nag tàggatu googu nga xam ne kii nag di chef de piste international moo ko doon amal, jógee foofu nag ca dugal di weesu turi Jordi Fourneau. En tout cas lu ci mënti am, kii di Mansour Sylla nekk ab chevalier, nekkoon tamit ci ñu doon tàggat, rafetlu na ko bu baax baax te gis na ni liggéey bi dina gën a nag yomb ngir nag ci Jeux olympiques yi ñu jëm, ngir nag taxaw ndaw yi nga xam ne ñoo fas yéene teew ci boobu lee nag compétition. Ñu teewlu kii di Mansour Sylla.
Jàngat bi ma ci indi mooy xam-xam bi. Waaw, parce que nekkoon nga chef de piste, ñu formé woon la ci tas bi, ngay def liggéey boo xamante ni man du ma wax ni da nga koy tâtonner, mais da ngay jël ni nga ko sentir nga tege ko noonu. Yàlla di la ci suturaal muy jàll. Léegi nag balaa ngay teg dara, di nga xam lu tax nga koy teg, nan nga ko war a tegee ak boo ko tegee lan la mën a jur ëllëg. Donc connaissance boobu mooy li ci changé tey, parce que mën nga teg piste, soo xamul li mu jéey yi mun a indi ëllëg, mën nga ko tegee nu la neex. Suba bu indee jéyee, ñu ni ah, Yàllaa ko dogal, alors que ni nga ko tegee moo baaxul. Léegi nag bu fekkee xam nga jéey yi mu mën a indi, di nga mën a xam nan nga koy moytoo ba ëllëg mu bañ a indi jéyee. Loolu mooy changé ci suñu liggéey fi mu ne.
Kon Mambay, yaa ko dégg noonu. Fii nag la ñuy ndar keppe lu jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram. Ñu joxante dig daje rek incha Allah bu 12h jotee ci Zik FM ak kii di Birame Diadhiou Touré, 13h El Hadji Mouhamadou Mansour Diop lay doon. Di la jaajëfal.
Jaajëf borom jëm si yeex dugaar Pape Mante Mboup, ni mu ko waxee ci Zik FM 89.7, waaye itam suba teel ci kanam tuuti di ngeen ci ànd ak Pape Mante Mboup. Pàcc bu mujj bi soxo bi la jotaay xibaar li yéene kay xëy fësal lay doon ak Mantulaay ci bundooy.
Dikkati naa taniga wasaana sunu gayndey ñu ngi ci huitième de finale ba. Le Soleil yéene kaay ne suñu diggante ak Cap Vert lay doon, nan ci bàyyi xel. Yéene kaay bi ne gayndey nag faaw nu yokku xarante ci seenu football, ndax système ba nuy footballee moo daal di flou. Le Soleil ne Crépin Diatta mi absenté, waaye tam Ismaïla Sarr mi dikkul ci équipe bi, loolee moo nu gaafal jamono ji. Tribune Sport ne ko Pape Matar Sarr blessé na, Abdoulaye Seck dikkaat na, nañu ñaan mu yem fi. Yéene kaay bi des média bi moo ko xamle. Sud Quotidien daal di may xamal ne campagne électorale bi day ña ngi ko def mode fast track nag, gaa yaa ngay xëccoo lu ñu man ci meeting ak daje yu mujj yi, ndax 3 fan moo des ci campagne électorale bi. L'Enquête ne campagne bi li mu neex yépp dafa mel dañoo fàtte mbalit nag. Réewum Sénégal ko xam-xam ne dafa takk ndey dikkeeg mbalit, te li ci metti mooy gaa yi duñu campagne ba boros ko, te bu ñu nekkee maire duñ ci farlu. Mu Njaay Cissé bu ONG 3D ne mbalit mi la ñu daal di jël jëfee ko wàllu politique, te la ngeen ca xamul mooy set ak setal lu sérieux la. Mu Njaay Cissé ne nañu ko bàyyi xel. L'exclusive yéene kaay ne campagne bi daal lu ne di nga ko ca gis. L'exclusive yéene kaay ne campagne bi daal neex na, kenn mënu koo dindi. Te Tëngéej moom Alioune Maar ma nga naan Tëngéej je t'aime, Tëngéej naan ko Alioune moi aussi. Le mandat ne booba Maguette Sène ma ngay dalloo ab gare routière ca Malicounda. L'exclusive xamal ma ni mairie bu Ndakaaru bii ñu ngi koy xëccoo, te Bougane Gueye Dany mooy l'absent le plus présent, maanaam xaj nañ ko bokk ci mairie bu Ndakaaru, waaye ay gaayam nag ñi ngi xëcc. 4 heures yéene kaay ne Bougane ci boppam candidat la ca mairie bu Mermoz Sacré-Cœur, daje na fa ak Barthélémy Dias démb, joxante loxo waxtaan. Waaye la ñu njortu ñoom ñaar mooy nguur gi nag dañoo def ay liste parallèle ngir xañ Bougane ak Barthélémy Dias mii mairie bu Mermoz Sacré-Cœur. L'évidence ne Macky Sall ma ngay wàññi doole Barthélémy Dias ak Bougane Gueye, terewul nag combat bi ñoom ñaar la. Babacar Fall Gradec ci yéene kaay bi ne façon wi ñuy wotee ci réewum Sénégal moo brutal, moo injuste. Walf Quotidien ne Papa Diop moom ma ngay yàggaayu, xamle na ni mooy nekk maire bu Ndakaar te wóor na ko. Tribune yéene kaay ne moo yey nag niki démb secteur informel bi ñoo xamal Papa Diop ne ko yow la ñuy woteel ci maire bu Ndakaaru bi. Adama Sow ak i gaayam ne loo ci mënti wax it Papa Diop mooy tànneef bi gën ci Ndakaaru, ndax nag lépp loo xam ne soxal na secteur informel bi mi ngi ci biir programme Papa Diop, gisuñu ko ci beneen candidat. Critique yéene kaay ne ma Yoof moom waxtu woowu dalal nanu Diouf Sarr, Barthélémy Dias mobilisé ca Parcelles Assainies, Ousmane Sonko yekk fa lu mel ni keteme waa nguur gi, xamal leen ni dañoo tële. Le Quotidien ne moom Ousmane Sonko moomu day nguur gi dañ koo mayul dara tus, ña ngi koy dal nag ay coups yu doy waar. Abdou Karim Fofana ne programme ñoom Barthélémy Dias ay saaga xaste dong la. Ousmane Sonko ci critique yéene kaay ne wax leen lu leen neex da ngeen tële. Vox Populi ne en tout cas waa Yewwi Askan Wi daal dinañu yëngal gësam ni ki démb Parcelles Assainies ak seen candidat Djamil Sané. Ousmane Sonko ne la ñu bëgg 2024, 23 fan ci weeru janvier lañ koy tàmbalee am ci réew mi. Ousmane Sonko l'exclusive ne ma Lat Diop dafa mel ni ku naan ko yamal Parcelles Assainies, waaye géeja waaye dootoo fi dëgg say tànk, saa boo ko defee deuxième vague dina yeewu ci réew mi. Lat Diop ne ko tere naa la géeja waaye yow Ousmane Sonko. L'info yéene kaay ne ko waxtu woowu ca Parcelles Assainies ña ngay géer ci seen biir de diggante Moussa Sy la ak Amadou Ba. Suuf saane ma Diouf Sarr bu xelam dale ca Parcelles Assainies it Moussa Sy moom ma ngi fay dal ci kaw Amadou Ba ak Mbaye Ndiaye. Xamal na Diouf Sarr ne ko fii ci Parcelles Assainies ñaar ñoo xam ne ay généraux lañu, dañoo bàyyi ba guerre bi jub si ñu daal di ñàlli daw. Amadou Ba ne ko déet, bu élection yi passé mën nañu xastante wax lu ñu neex, jamono ji li ñu yitteel mooy ndam li ca Parcelles Assainies, ndax am ndam loolee mooy garantie Diouf Sarr am ndam ci Ndakaaru. Suuf su aane jàngalekat yi am nañu nekk ci campagne bi de dem campagne yi nag ci anam woo xam ne teguñu ko ci yoon. Réew mi ko di jéene ma loo wax wax bul fàtte ni violence baa ngi ci biir campagne bi. Ab militante bu Bamba Fall day ba tey mi ngi ci prison ndax violence. Direct News ne ma violence yi du gaaw jeex ca Médina, ndax Cheikh Ba ma ngay woo ay ñooñam résistance, di woo tey nag ndawam mi ci siège am ngir nag ñu fas yéene jàmmarloo ak Bamba Fall. Bamba Fall ci l'info yéene kaay ne marron du feu day ba mu amee ba tey ci la fitna yi tàmbalee am fii ci Médina. Tribune yéene kaay ne ma maam yaa sow 24 at la am, moom tamit ab pikk bu Benno Bokk Yaakaar moo daal di jaar ci kawam ci caravane gox yu bees ca Saint-Louis. Vox Populi ne ma 35 ñoo xam ni ci sécurité Serigne Modou Kara la ñu bokkoon day bàyyi nañu leen waxtu woowu yoonuk Sénégal. Tribune yéene kaay xamal ma ne indépendance justice buñ koy waxee bari na ci jëfee ak doxalinu justice yoo xam ne teey na xel leerul. Barki Dembo Ndiaye lañ fi jàpp Khalifa Ababacar Sall, Barthélémy Dias ak Bamba Fall ci loo xam ne jaarut yoon. Libération ne loo ci mënti déggit coowal munitions yi nga xam ne jàpp nañ ko ci port autonome bu Ndakaar day la ngeen ca mën a xam mooy ay millions ngi bal la soxal, te guddi ga sax am nañu ca génn di trafiquer numéro conteneur yi ak itam di saboter, maanaam mbir mi daal du mbir mu ndaw. Ka jóge woon Grèce ñëw Sénégal ngir régler situation bi moom jàpp nañ ko. Dakar Times ne douane bi bu bëggee lu leer ci mbir mi na ma yër lépp ngi fi. Bu leen fàtte ni coronavirus it mi ngi ci réew mi te day faat.